Daanu na, waaye bettul kenn. Capitaine Seydina Oumar Touré dàq nañ ko ci Gendarmerie nationale ngir ñàkk sàmmonte gi mu def ci wàllum honneur, waaye tamit charte yi nga xam te ni moom moo tënk seenu liggéey googee, bokk na ci devoir généraux du militaire. Ñu delluwaat ci jaar-jaar bu rafet boo xam te ni kii di capitaine Seydina Oumar Touré def na ko, waaye lenn rek moo ko yàq, mu di coowal Sweet Beauté diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Capitaine Seydina Oumar Touré bindoon ab bataaxal bu ñu bëri fësaloon seen tiitaange. Ñu bëri demoon sax bay xalaat dinañ ko ci dàq wala duñ ko ci dàq. Mu amal ko ci jamono joo xam te ni réew Sénégal tàngoon na lool, waaye dafa mel ni kii di capitaine Seydina Oumar Touré xamoon na li ko doon xaar ci leetar bu tàng booba nga xam te bindoon na ko ci bésu dimanche 7 fan ci weeru mars ci atum 2021. Leetar boobee gënoon a taalaat coow lu tàkkoon doxoon ci diggante wàllum sàkku Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu mel ni ki nga xam te ni moom moo nekk capitaine Omar Touré, lu ni mel taxoon na ba mënut a nelaw, mu waroon a jël benn dogal. Dogal boobee nag jël na ko ngir sacrifier li nga xam te ni moom moo nekk carrière am, waaye nag am na fu mu ko teg, ndax bëggoon rek sàmm kaaraange boppam, waaye tamit kaaraange njabootam, comme ni mu ko bindee, ak lu ko ci fekk rek baax na. Ci leetar bi nga xam te ni bind na ko, posté ko ci Facebook, ñu bëri jàppee ko koo xam te ni ku dangereux la, koo xam te ni ab malfrat la. Mu mel ni sax am na ñu nga xam te ni ñoom lañ duppee waa Direction nationale du renseignement sénégalais, toppoon ko ngir xam lan lay ruumandaat ci suuf. Lu ni mel nekkoon ab dossier sax bi nga xam te ni mu ngi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Lu ni mel tax ba ki nga xam te ni moom moo rek nekk ki nga xam te ni moom moo nekk capitaine Touré ne du mës a bàyyi benn yoon ngir rek salfaañi honneuram ak la nga xam te ni waatoon na ko ci Gendarmerie nationale 3 fan ci weeru décembre atum 2012. Kon capitaine Touré foofee la jël dogal ngir assumer. Ñuy fàttali bataaxal bi nga xam te ni bu ma leen ko liiralee, moom capitaine Touré moo ko bindoon. Mu ciy wax ni: "Maa ngi tudd capitaine Touré, waaye tamit sama tur nekk na tur boo xam te nii foog naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax nag moo nekk tur bi nga xam te nii fësoon na ci procès verbal bi nga xam te nii moo doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak soxna si ñu duppee Adji Sarr. Man ab capitaine rekk la, te li ma war moom mooy amal liggéey bu am solo ci sama carrière." Ci biir leetar boobee ba tey, kii di capitaine Touré di ci fësal ni ginnaaw bi nga xam te nii procès verbal boobee nga xam te moo doxoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko siiw na, am na ci ay nit yoo xam te ni bés bu Yàlla sàkk ñu ngi may topp. Ci ginnaaw ga laa laajte, ñu ne ma ñi ñu duppee ay éléments Direction nationale du renseignement sénégalais ñoo may topp. Mu nekk ab dogal boo xam te ni bett na ma lool. Lu ni mel, kii di capitaine Touré moo ko bindoon ci page Facebook am. Ba tey muy continuer, capitaine Touré mooy wax, waxuma. Capitaine Touré ne nag ci jamono jooju laa woo ñi nga xam te ni ñoo nekk samay njiit ci par correspondance ci 3 fan ci weeru mars atum 2021 ngir wax leen ni man ci sama bopp sama kaaraange jamono ji nii des na. Mu mel ni ba ñu ko defee, wala sax moom ba mu ko defee, amul benn décision boo xam te ni ay kilifaam jël na ko ci. Ñoo ñooy gën di ko sonal, di ko déglu, ba sax lépp lu muy waaj a def ñële dañ koy xam. Kon nag moom ci boppam mu jàpp ne jamono jooje nekkatul ci li nga xam te ni rek moom moo nekk rek wàllum sécurité. Ba tey kii di Seydina Omar Touré di wëyal ni ñu bëri dañu jàppoon ni man ak Ousmane Sonko dañu lëkkaloo, te loolee dara amu ca, ndax man sama liggéey képp dong kese lay def. Mu mel ni sax dossier boobu moom moo tax ba gàkk-gàkk nara am ci sama liggéey. Seydina Omar Touré nekkoon tamit enquêteur Bu xam mën tamit li muy def foofee ci section de recherche de la gendarmerie. Foofee nga xam te ni 2 at kese la fa def, waaye kenn dootu ko fàtteeti, ndax ku xamoon Seydina Omar Touré, xamoon nit koo xam te ni ku dëggu la, nit koo xam te ni ku amoon fulla ak fayda, waaye tamit rigueur, kenn du ko nattable ci liggéeyam. Kon Seydina Omar Touré, dossier yu bëree bëree bëri moo ko yoroon foofu, procès verbaux tamit yu bëree bëri moom, mais moom moo ko fa yoroon, ba ay njiitam au commandement bu gendarmerie fësal ci communiqué 11 mars 2021 ne officier bu xam mën liggéeyam la. Ci kaw loolu ba tey, mu mel ni ki nga xam te ni moom moo nekk capitaine Touré jaaroon na ci émission boobu nga xam te ni émission fait divers la, ñu duppee ko Tës ca Zik FM. Foofee moom ci boppam la mu fësal, nee na coow li nga xam te ni moom moo gën a ndaw ci coow yu mu réglé moo ko mujjee andil ay problème. Lu ni mel tax ba moom ci boppam kenn du natable crédibilité am, ndax nag ci liggéeyam bés bu Yàlla sàkk dañ ko cay gis. Moom capitaine Touré nee na tamit am na ci ay njiitam yoo xamante ne ni woo nañ ko ne ko na daal di wax ni Facebook am dañ ko piraté, waaye nee na deful loolee, daka weddi ba mu sët wicc. Ci kaw loolee, moom mi nga xam te ni moom moo rek nekk capitaine Touré, ginnaaw bi nga xam te ni def na postam boobee, envoyé nañ ko ab docteur bu ñëw ngir xool ndax moom mais wér na wala wérul, waaye nee na dara jotu ko. Moom nag nee na yaayam bi nga xam te ni mu ngi tudd Fatou Mbodj, dëkk ca Saint-Louis, papam tudd Boubacar Touré ak soxnaam, bu ñu waxul ni dafa wopp wala mu feebar wala àndut ak xelam, keneen waru koo gëm. Mu nekkoon tamit koo xam te ni kenn du ko dégg, kenn du ko gis fenn, nit ku yaru, correct tamit. Kii di Seydina Omar Touré, li tax mu réussir ci njàngam bettul kenn, ndax nekkoon na étudiant boo xam te ni étudiant bu exemplaire la. Ci jaar-jaaram tamit, Seydina Omar Touré jaar-jaar bu rafet kese la am ci wàllum njàng, ndax nag baccalauréat moo ngi ko am ak mention bien. Waaye tamit bokk ci étudiant yoo xam te nii raar na lool ñu daal di réussir seenug njàng foofee ca UCAD. Ci ay rek xaritam wala ay jegeñaalam yoo xam te ni ay promotionnaire am nañ, ku ci mel ni Mouhamadou Makhtar Cissé, nee na ku diñ la woon, ku amoon fulla, ku amoon rigueur ci liggéeyam la. Moo tax sax muy dem ba ni ba mu gisee leetar boobee nga xam te ni ki ñu duppee capitaine Seydina Omar Touré fësal na ko, nee na moom ca boppam dafa tuuri rongoñ jooy, ndax xam na ni ki nga xam te nii moom moo nekk capitaine Touré sonn na te fitna lañ ko, moom moo tax mu def lu mu def. Capitaine Touré nekkoon na tamit doomi militaire. Li mu gënoon a bëgg bokkoon na ci réussir li nga xam te ni moom moo nekk concours gendarmerie. Moo tax tamit bu ñu fàttalikoo ci ki nga xam te ni rek moom moo ne, bu ñu sukkandikoo ci xaritam bi ñu duppee Balde, mu ngi xamle ni bés bu Yàlla sàkk concours boobu rek moo ko taxoon a jóg. Da doon liggéey, di jàng, demoon sax bay entraîner bés bu Yàlla sàkk ngir rek nekk njiit ci seeni promo. Moo tax tamit moom ca boppam ci ñi jiite ci promoom la bokkoon. Kon Seydina Omar Touré nekk koo xam te ni ay atam buñ ko xayma toll na ci 32 at, amoon jabar, amoon tamit lu toll ci ñaari doom, góor ak jigéen. Nekkoon koo xam te ni tamit ku bëggoon lool liggéeyam la, ku bëggoon lool drapeau réewu Sénégal la, waaye tamit lii di gendarmerie nationale. Kon Seydina Omar Touré, ci ginnaaw gi lañu daal koy dàq ci ab décret boo xam te ni njiital réew mi Macky Sall moo ko rek daal di xaatim. Kon ku bëggoon réewam, jàpp nañ ko tamit tëj ko lu toll ci 60 fan yoo xam te ni dañ koo tëj foofee ca LGI Mbao. Kon nag ku bëggoon réewam, ku diñ, ku bëggoon liggéeyam.
Ku bëggoon gendarmerie mu ngi xool carrière am di ko tàggu, capitaine Omar Touré.